بسم الله الرحمن الرحيم.
عم يتساءلون.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel te di leen baalu ak bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Di leen ñaan ngeen abonné, partagé. Ku am laaj mën nga jaar ci ñoo yoon yi ñu wax nañ fay jaar pour jot ñu. Bu fekkee ku am beneen soxla bu dul gént, mën nga ñu woo appel normal ci 588 86 53. Defe naa vidéo boobu, numéro boobu joxe naa ko. Ku am gént, jaaral ci numéro bi par audio WhatsApp, ñu bañ a woote. Ni ngay def mooy da ngay envoyé audio par WhatsApp ak 500 Wave wala Orange Money ci suñu numéro bi. Boo paree, capturer message bi, nga envoyé ñu message bi nga defee transfert bi, ñu bañ di woote, bañ a bind. Ñi nekk biti réew, ñu ngi leen wax ne ku am gént mën nga envoyé 500, dafa métti, da nga def 20 euros wala 20 dollars par mois, abonnement lay doon. Kooku ci soxla mën nga jokkoo ak ñun ci même numéro bi. Tey ñëw ak yéen ci buntu bu am solo, mooy gént. Ay gént yoo xam ne foo ko géntee dafay firi gudd fan ci aji gént ji, dafay firi gudd fan. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp, ànd ak wér, ànd ak mucc ak mucc la, incha Allahu tabaraka wa taala. Gudd fan nag ajuwul ci ay at kese, waaye nit ki say at mën naa néew lool, saw fan gudd, parce que jëf yu baax yoo fi bàyyi. Fanu gudd nag, ku nekk moom ngay ñaan suñu borom, waaye am na lu ko gën, mooy dund ci yiw, dee ci yiw, nekk ci mbaax, nekk ci jaamu Yàlla, nekk ci ndigalu suñu borom, bàyyi ay teram ba waxtu wu suñu borom jëlee. Ku am loolu nag booleeg saw fan gudd moo gën. Yàlla nañu ko suñu borom defal ñun ñëpp, mu ànd ak wér ak sutura. Yii ngay jàpp, foo ko géntee day firi gudd fan. Bi ci njëkk mooy gént kawar gu gudd. Da nga gént sa kawar gudd lool, rafet lool. Danaa ñëw ci gént kawar vidéo bi spécial, mais yii nga jàpp ne fii ma ko wax dafay firi gudd fan. Gént sa kawar gudd lool, nekk kawar gu rafet ci biir gént, day firi gudd fan ci aji gént ji. Gént gis giléem, giléem daa baaxoo njool. Nga gis giléem goo xam ne dafa dépassé njoolaay bi, dafa ëpp ni nga xamee giléem, ni nga xamee giléem njool na bu ëpp, nga gis ko wala nga yéeg ci, dana firi gudd fan ci aji gént gi. Da nga gént yow sa jëm bopp ni nga toll, nga yëg ne da ngaa gën a njool noonu ci biir gént, wala nga yëg di gudd jëm kaw, yaa ngi gént di gën a gudd ci gént, day firi gudd fan ci aji gént ci. Baax na lool lool lool. Da nga gént sa bëñ yi yépp daal di waddoo, daanandoo benn yoon ci sa loxo, sa bëñ yépp deseetoo benn bëñ, daal di waddandoo, nga gis ko ci sa loxo, day firi gudd fan. Booy da nga gént mu wadd ci sa suuf, ci suuf, def naa ci vidéo, mën nga dellu ci biir vidéo bi. Booy da nga gént par ñaar yu mel noonu, boo duggee rek, boo bindee dana la indil vidéo bi ma def ci bëñ, gën naa yaatu foofu. Waaye fii moom mooy da nga gént sa bëñ yépp dañandoo waaye tege ci sa loxo. Bu dee daa réer, daa ami détail. Bu dee daa wadd ci suuf, daa ami détail. Incha Allah mën ngeen delluwaat foofu. Dana firi gudd fan. Da nga gént gis mbalaan mu gudd ba ëpp, maanaam yi mbalaan mooy xam na la comme ni ñiy xadara li ñuy lal bu ñuy xadara, nga gis ci bu gudd lool, ñu tàllal ko mu gudd, dafay firi gudd fan ci aji gént gi. Gént bi jaaw, maanaam nga gént sa kawar gi weex tàll, day firi gudd fan. Kawaru sikkim la, kawaru bopp la, lu mu ci mën a doon, nga gént mu weex tàll, day firi gudd fan ci aji gént ji. Baax na lool ci gént. Bi gën a am solo mooy da nga gént yow ci sa bopp, nga gént faatu, gis sa néew, maanaam ñu lay sang di la, nga mel ne yaa faatu ci biir gént, ba nga gis ne ci biir gént nga dee ci biir gént, day firi gudd fan ci aji gént gi. Baax na lool. Am na yeneen yeneen détails nag yu ci aju, léeg-léeg yeneen i firi ci dinañ ci indi vidéo incha Allah. Balaa ñuy continuer, ñu wanaat leen saafara yi comme ni leen ko wanee. Kii saafara la boo xam ne pour ubbeeku la, wërsëg, bayre, ku bëgg am liggéey wala yu mel noonu, jigéen ju yéex sëy yépp mën nga koo jëfandikoo. Kii beneen saafara la pour muslaay la ci liggéey, cat, rab, seytaane ak lépp loo xam ne dafay gàllankoor doomu aadama bi, Yàlla mën na koo dindi ci kàttanu Yàlla. Sunguf bi, comme ni ñu ko doon waxee, téere bi ñuy wax di tilim fii la nekk. Jigéen joo xam ne da nga yéex a sëy, yéex am borom kër, bëgg ko am, incha Allah téere la ak biir. Sunguf bi ñu def laax pour jigéen ñi nga xam ne dañu nekk ci néegu sëy, amuñu doom, wala nga daan am doom ba ci biir nga taxaw, mën nga koo jëfandikoo, Yàlla dana la ko may ci kàttanu Yàlla incha Allah. Kon ñu continuer. Bokk na ci gént yi mooy nga gént yow sa jëm bopp, nga gis sa néew, nga nekk néew ci biir gént gi, day firi gudd fan ci aji gént ji. Da ngaa gént gis ndox muy ball, ndox muy yol bëri, yol di génn, nga gis ko nii.
Am na, def naa ci vidéo, waaye léegi daa bokk ci yi nga xam ne day firi gudd fan, mooy ndox mu yol. Kon baax na ci gént. Nga gént gis garab bu gudd ca kaw, garab bu njool ba kawe, day firi gudd fan ci aji gént gi. Dangaa gént gis néew koo xam ne xam nga ko mu génn àdduna, mu di la nuyu, nuyu la, jox la loxo, wala mu ne la asalaamualeykum, wala mu akolaat la, bu mu ci mën a doon, dafay firi gudd fan ci aji gént gi. Gént sa yaay faatu di jooy. Ku gént sa yaay ji génn àdduna mu faatu bay jooy, ba ngay jooy ci gént gi laa bëgg a wax, léeg-léeg dana firi gudd fan ci aji gént gi. Am na yeneen détail, mën nga dellu ci vidéo ma def gént sa waajur bu génn àdduna. Gént di lekkandoo ak néew, gént di lekk ak néew ci jigéen. Jigéen da ngaa gént ku néew bu génn àdduna ngay lekkandoo ak moom, day firi gudd fan ci yow. Bu dee góor la, wax naa ko, day firi xéewal ak wërsëg ci yeneen vidéo yi, baax na ci gént. Voilà. Jigéen ji doon sëy ba jógee ci néegu sëy, nga gént gën a gudd ni nga toll woon, léeg-léeg dana firi wërsëg ak xéewal ak réussite yu mel noonu, mais léeg-léeg day firi gudd fan. Li tax ma waxoon fee gént gudd, ñëwaat ci jigéen bi doon sëy ba tas, léeg-léeg dafa am yeneen bunt yoo xam ne dafa am yeneen firi, waaye léeg-léeg day firi gudd fan ci moom, maanaam jigéen ji sëy ba tas. Ala kulli xaal, mu ci mën a doon, baax na ci gént ndax amul fu mu bonee. Jëkkër, da ngaa gént sa soxna rey la, wala soxna gént sa borom ko rey la ci gént, day firi gudd fan. Kenn ku ko gént ci yéen ñaar day firi gudd fan. Baax na lool, ci gént yi gën a gën a gën a gën a baax la bokk. Ala kulli xaalin, lii moo dellu ci gént yi nga xam ne dafay firi gudd fan. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Des na beneen bunt nag. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
عم يتساءلون.